Cheikh Bamba Dièye, borom FSD/BJ, moom tey ji mooy ganuk bés gi, nekk allié ci coalition Diomaye Président bi ñuy dem ci élection yi. Donc le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, mi nga xam te ne ni ci quelques ay heures wala ci quelques jours rek, incha Allah, dina taxaw waat ci kanamu Sénégalais yépp nu mu fas yéenee doxalee ci 5 at yi ñu jëm. Mais en attendant, yéen ñi may suivre, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Maa ngi gis commentaires yi, suggestions yi, critiques yi ak surtout nag questions yi. Cheikh Bamba Dièye, questions yi bëri na de te ñëwaguma ci. Donc du côté de la régie, maa ngi leen di jaajëfal, waaye suma partenaires yi ñoom laa doon nuyu, ndaxte waxtu wii laay leen di nuyoo. Ku ci mel ni Touba Ameublement, fii ñu toog nii, waa Touba Ameublement ñoom ñoo tax ba fii ñuy toog man mën a nekk à l'aise, di jug di dem di ñëw ñun tamit. Waaye kii nii ngeen di gis mooy Habib Pro Couture. Donc Habib Pro Couture moom mooy ki may ñawal ci koor gi yëpp. Donc defe naa numéro bi di ngeen ko gis ci écran bi. Ku ci bëgg rek li may sol, da ngeen koy woo ci numéro bi ma leen di jox ci kanam tuuti, incha Allah. Waaye Aquaterra itam fàttewuñu leen benn yoon, ndox yu mucc ayib yi. Donc ñoom ñoo ñu koy jox, ñu mën di ci xéewalu ci nu mu gën a mucc ayib. Macha Allah, ndox mu neex la, minéralisé, Aquaterra mu ngi noonu. Waaye nag borom di Mamadou Yatta Saay, du ma ko fàtte benn yoon. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, suuf sedd ci kawam itam te yeexe ñu ko, ndaxte moom moo ñu doon jàppale. Waaye Yàlla def li gën ci weeru koor gi, ñu waroon ko dalal jour bi ñu ko war a dalalee, ci la Yàlla def li gën. Mooy wax rek ne lépp yëfi suñu borom moom, kenn mënee su cee wax. Donc mu ngi noonu. Cheikh Bamba Dièye, ma ñëwaat ci waxtaan bi ak lu jëm ci gouvernement, ñu ngi koy xaarandi, waaye en attendant passation wala sax prestation serment, naka la fas yéene demee?
Xam nga, loolu moom defe naa ni le protocole de la République daf ko organiser ci méthode yi diggante Conseil constitutionnel ak président de la République. Et je pense que ni formule bi yàgg nañ ko jëfe. Am na bi Abdou Diouf day nekk président de la République. Man def naa ci jamonoy Senghor, chaque fois bu daan def élection bu paree daan na ko def. Mais li ñu gën a ràññee, bi Ablaye Wade nekkee président de la République, gis nañu ni mu ko organisé. Bi Macky Sall nekkee président de la République aussi, gis na ni ñu ko organisé. Mais prestation de serment, je pense que ni jaayante la. Jaayante la diggante président de la République ak ki nga xame ak askan wi. Bis boobu dina wane axe yi nga xamee ni fa la fas yéene téye réew mi, engagement yi nga xamee ni d'abord ci constitution bi, muy charge yi que constitution bi jox ci cëru exécutif am ak li muy doonee le gardien de la constitution, ci ñi ko gars yi daawoon di waxee, boole ak Yàlla aussi jox ko cër boo xamee ni daf koy am pour nekk le chef suprême des armées, di nommer aux fonctions civiles et militaires. Et je pense que ni yooyu yëpp garant yi mu doon ci sécurité doomu aadama yi, bis boobu da koy mandargaal.
Macha Allah.
Bis boobu aussi day mandargaal ni gannaaw bu waatee ba pare, moom ci boppam, moom dong mooy doon président de la République du Sénégal. Bis boobu bu ko defee, ci la wàcce, ci la yebbi ki nga xamee ni moo ko nekkoon, muy président Macky Sall. Muy indi beneen ère bu bees, beneen taxawaay bu bees boo xamee ni da ngay jël programme yi, jël li nga xamee ni mooy jaar-jaaru Pastef, di parti bi nga xamee ni moo leen ëmb ba ñu yegg si fii, boole ak li nga xamee ni mooy gis-gis communautaire bi nga xamee ni coalition bi am na ko, ak yéene yu sell yi nekk ci réew mi, mu fas yéene taxawee loolu nag ci diiru li nga xamee ni mooy mandat bi dox ci digganteem ak 5 at yi di ñëw, waaw.
5 at yi di ñëw, man dama la cee bëggoon a laaj, waaye maag sama internet bi ñoo bokk daanaka laaj bi ñu la bëggoon a laaj. Moom nee na décret yeeg nomination yi mu dégg bu yàggul dara jëm ci Macky Sall, ndax day perturber gouvernement bi di ñëw wala régime bi di ñëw, am itam dafa am ay risques yoo xam te ne nii mën naa nasaxal budget ba noppi itam créer ay problème ci wàllu finance, wala sax dafa am ay conséquences, nee na.
Waaw, xam nga, jëf moom bu mu mënti doon, lu mu sew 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 sew, dina am njeexit. Diggante bi nga xamee ni président day génn, beneen président bu bees di dugg, dafa am ay élégance républicaine yoo xamee ni ala kulli xaal il faut que ñu fësal ko si, il faut que ñu def ko ci ngir dem bi rafet, dugg bi rafet. Donc loolu aussi dafa am solo loolu, te dafay nekk li ci ëpp ci taxawaayu ki nga xamee ni moo nekk président de la République. Président de la République mi ngi dakk bis bi nga xamee ni moom mii waat na ci kanamu constitutionnel. Kon diggante bii ba foofu, dëgg la, am na sañ-sañu jël ay décret, am na sañ-sañu di fal ak di folli, am na sañ-sañu yii muy def yi yëpp. Waaye li tax mu xaw a xajam ci jamono ji Moo di rek dañuy am na bu dee da ngay jël nit koo xamee ni dafay dugg foo xamee des koy fay, yaa ngi yokk dépense.
Lan la?
Bu dee dafa ni koo xamee ne da nga koy day modifier architecture sécuritaire u réew mi, yaa ngi modifier loo xamee ni bu dugg see daf koy impliquer immédiatement. Donc ñu moo tax ci élégance républicaine yi ak tàmm gi ñu daawoon di tàmm, dañu ne bu élection jeexee ba résultat bi sax génn, laata muy doon résultat définitif, si la ñuy commencer jokkalante diggante équipe bu ki nga xamee ni moo fi nekk ak équipe bu kii ñëw. Bu ko defee nag, ci diggante yooyu dafa war a rafet nag. Ni mu war a rafete mooy Si ki nga xamee ne mooy kilifa gi fi nekk, bare na décision yoo xamee ni day impacter ci gestion wu réew mi, day daal di rafet lool balaa mu siy jël mu waxtaan seeg kilifa gi nga xamee ni moo koy remplacer.
Mooy nan?
Dina leen yombalal nekkin wi te dina leen dimbali ba nga xamee ni dara gënul yées nga dugg ci benn kër, fekk fa benn dispositif bu essentiel boo xamee ni problème la lay indil te du la indil lenn li nga xamee ni moo nekk ci sa kanam. Et je pense que ni mooy li gën. Ala kulli xaal, buñ demee ba mënul nekk ba pour des raisons que ki nga xamee ne mooy jël décision bi rek xam ko te nit ñi yegguñu ci, day daal di jaadu ñu fàttali ni un président de la République reste un président de la République.
Mooy li gën.
Bis bu Bassirou Diomaye waatee ba doon kilifa gi nekk ci bopp réew mi, dara terew ko ni mu bëggee téye réew mi, ni mu bëggee organiser réew mi, cër yi muy war a joxe ci réew mi. Donte démb ak bërki démb joxe woon nañu ay cër, dañu na mu ko soobe ak aqulay taalaam ak la mu jàpp ni moom méngoog intérêt Sénégal, ci la koy def. Donte sax passation bi rafet na ci digganteem ak ki nga xamee ni moo ko jiitu. Loolu aussi mooy garantie suprême bi nga xamee ni moo nekk si diggante jëf yi. C'est vrai que ni perturbé na Sénégalais yu bare, ndax li ñu xam mooy na rafet ba muy jeex. Donc yaakaar naa, ndax damay am njort bu Yaakaar naa surtout sur décision yi nga xamee ni dafa jëm ci conseil de sécurité bi ak wala yi jëm ci implication position wu gendarmerie à l'intérieur de l'armée wala hors de l'armée, nga xamee ni benn bu si nekk day définir perspective sécuritaire bi nga jox réew mi, day définir place yi ak priorité yi ngay jox.
Njort gu rafet rek.
Jàpp naa ni day xanaa boog war na cee mën a waxtaan ak kilifa gi avant que décision yi di ñëw. Wudul loolu rek, bu dee loolu day doon décision yoo xamee ni du méngoog aspiration légitime yi nga xamee ni Sénégalais yi exprimer nañ ko ba mu waral ñu soppi taxawaay, wut président bu bees. Te day rafet lool nag président bu bees boobu dara bañ a gàllankoor wala xajamal bis yu njëkk yi nga xamee ni dafay nekk ci bopp réew mi.
Liggéey.
Man jàpp naa ni daal loolu man mooy sama principale préoccupation. Mais lu mu tar tar ak lu mu métti métti ak lu décision yi problématique problématique, borom fulla lañ koy seqal. Bis bu nekkee président de la République, lu ci war di corriger daf ko war a corriger immédiatement, te am nañ ci yaakaar. Li ci war di baax mu appuyer ko, leneen li ci des mu sànni.
Abdou Khadre.
Alors damay rebondir très rapidement ci cité nañu l'exemple des recrutements. Peut-être mën na am incidence ci budget bi.
Bien sûr.
Jaar nga Assemblée nationale, am na téere boo ci bind boo xam ne yaatal nga ci bu baax a baax fonctionnement bi, réforme yi ñu ci war a indi ak naka lay doxee, lan moo war a doon assemblée bu ëllëg nga xam dina am njariñ boo xam ne bu direct la ngir askan wi biñ fa toogal. Tey bu fekkoon ne dañu retenir ces recrutements yi nga xam ne njiitu réew mi def na ko jamono ji, voté woon nañu benn budget à hauteur de 7000 milliards. Tey bu fekkoon ne jooyanti dafay am, naka lañ koy tëralee pour mu jéem a adapter budget bi ak li nga xam ne moom la njiitu réew mu bees bi war a doxal?
Premier principe bi jili mooy dañoo war a xam ni nekkuñu, c'est vrai que dafa am continuité administrative, mais si rupture la ñu nekk. Ci rupture la ñu nekk, te rupture boobu bu ñu ko déggee ni ñu ko war a déggee mooy doxalin wi day soppeeku te dañ ko war a assumer. Ndax sama sëriñ Cheikh Abdoulaye da daan wax ni diggante simmi mbubb mi ak sol mbubb mi, nee na loo yàkkamti yàkkamti yaramu neen dox ci diggante bi. Et il faut que ñu xam ni rupture boobu dafa am ay exigences. Benn bi si njëkk mooy gabegie, maanaam ji fi yàq yu bare yi ñuy def ak parparloo, maanaam diw neex na maam, diw neexu ma, ma jël ñu nekk faral nañu jëm sama waar. Maa ngi bëgg a dem, diw mii diggoon naa ko daaw ak bërki daaw ni naa ko wutal dara, su ma ko joxulee naa ci profité ci dernière minute defal ko ko. Yooyu xel mën na koo dégg, mais dëppoowul ak orthodoxie bi nga xamee ni mooy légitimer taxawaay bi nga xamee ni soxla nañ ko ci bopp réew mi. Yaa ngi wax assemblée. Assemblée dañuy naan proposition de loi la ak projet de loi.
Proposition de loi mooy loo xamee ni ci sababu député lay jógee. Projet de loi mooy loo xam ne sañ-sañu gouvernement la. Ñun député yi, suñu amoon benn loi bu ñu bëgg a dugal ci réew mi, li ñuy njëkk a laaj mooy ndax am na incidence financière, maanaam ndax projet bi ngay, proposition bi ngay indi day modifier structure ak qualité budget bi. Bu fekkee daf koy modifier, ñu ne la nag sa loi kenn du ko xool ndaree indiwoo ci sa biir xalaat ay compensation ak modèle boo xamee ni moom la ñu war a financer lu bees li nga bëgg a dugg. Et c'est vrai que ni tey président moom projet la mën a indi, mais lépp loo xamee ni day changer fonctionnement bi, day changer budget bi, day changer xaalis bi, day changer orientation stratégique yi, te président bu bees war a ñëw ci 2 fan digganteeg décision bi, wala 4 fan, wala une semaine digganteeg décision, wala donte sax 2 weer la digganteeg décision bi, jàpp naa li gën a normal, war nañ ko cee laaj xalaatam, war nañ cee waxtaan xalaatam. Et décision am na ci solo lool ci li nga xamee ne mooy continuité wu gestion publique bi ñu am. Wa ila bu ci yooyu amulee tamit, ma delluwaat si li ma leen waxoon léegi rek: ab kilifa boo xamee ne dafa yore exécutif bi ak ay pouvoir ak i prérogatives yu leer nañ, yoo xamee ni dara terew ko lu ñu fi mënti jël, waxuma la ci jamono weer yi, waaye depuis 12 ans, lu ñu fi mën a jël comme orientation, am na yoon ak i possibilités yoo xamee ni mën na si revenir aat, organiser waat ko, changer ko fondamentalement, teg ko ci perspective bi nga xamee ni moom la jàpp ni fii la ñu war a jaar pour rupture am ci réew mi.
Alors Cheikh Ousmane, sur la même question, peut-être am na loo ci dolli par rapport ak orientation, ambition au président de la République, liñ fi jot a def ak lam war a indi, directive bi mu war a jël tey, nan la mën a fexe ba harmoniser ba nga xam ne choc mën na bañ a am diggante lam fi fekk ak li nga xam ne fas yéene na koo doxal.
Waaw, xam nga loolu, première chose bi koy njëkk mën a empêcher mooy sevrage bu brutal. Xam nga xale sax boo xëy nàmpal, waxtu boo demee ba bugg ko feral, doo xëy bis rek na tey dootul nàmp. Donc mbir mu nekk processus lay laaj boo xam ne non seulement ay boroomi xam-xam, waaye it da nga fexe ba cadre bi nga fa fekkoon doo ko, nan laa koy waxee, du indi benn rupture brutale boo xam ne non seulement les citoyens du ñu comprendre, les acteurs aussi du ñu comprendre. Donc non seulement soxla nga ay boroomi xam-xam yoo xam ne danañ accompagner changement boobu, waaye it soxla nga tamit communication ba nga xam ni sa diggante ak askan bi réeroo du am, ba nga xam ne ñoom boo yëkkatee dinañ xam li nga yëkkate, fi nga ko bëgg a jëmale ak nan nga ko bëgg defee. Muy benn. Beneen bi it mooy fexe ba li ngay indi ci changement mu nekk loo xam ne dana méngoo ak bëgg-bëgg askan bi, parce que feeg li ngay def rek mooy li askan bi bëgg, réeroo du ci am. Léegi nag état moom loo ci mun tax attelage étatique dafa am ay domaine boo xam ne nit ku nekk fi mu nekk dafa am rôle bu mu ci.